Léegi ci dossier bi dinañ ci ñëw gën cee xóotal, mais par rapport ak arrestation yi, ñu ngi ci jàpp sax ki nga xamante ni mooy Azoura. À rappeler que ni nag Azoura moom, Adji Sarr ci boppam sax plaintoon na ko. Plainte boobu fu mu toll?
Waaw, plainte da ngay déposer rek, justice nag mooy xool da koy classer sans suite wala da koy topp.
Biñ koy déposé, dama la dégg ci benn télé nga ni yow personnellement da nga ci jokkoo ak ki nga xamante ni moom mooy maître Dior Diagne pour laajoon ko li nga xamante ni moo di peut-être fi ngeen war a teg seen tànk bi la Adji Sarr waxee dafa bëgg plainte Azoura. Lu waral tey ji nga choisir woon jokkoo ak ki nga xamante ni mooy maître Dior Diagne, tout en sachant que ni maître Dior Diagne, dès le départ, nit ñaa ngi koy cité ci biir dossier?
Non, aji daf ne ma dama ko woo, expliquer ko li Azoura wax, ñu waxtaan ci. Mu ne daf ko bëgg a porter plainte, ne man naa ko déposer plainte bi. Man xanaa danga may yónnee procuration. Ma ne ko wala sinon après man ma woo maître Dior, ma waxtaan ci ak moom.
Avocat yi bëri nañ, pourquoi nga choisir woo maître Dior?
Ah non, parce que relation bi ma am ak moom, aw ma ko kenn ci ñi à part maître El Hadj Diouf.
Pourquoi woo maître El Hadj Diouf peut-être?
Non, parce que
kii nga xamante ne avocat Adji Sarr la.
Kii Kii moom a gën a jege, parce que nit laaj ko ndax mën nga porter plainte nit.
moom moo ci gënoon yeey.
Looloo taxoon ma ne naa ko pour ndax ne ko kii mën naa am pour porter ko plainte fu may jaar.
Est-ce que foofu dugaloo maître Dior Diagne, Abou? Parce que xam nga bu ñuy lim nit ki ci benn mbir ni def ci taqee Ousmane Sonko di ko cité nommément ni dafa bokk ci complot bi ak yu ni mel, yow nga woo ko pour di ko laaj ay conseils par rapport ak plainte boo bëgg a déposer contre Azoura.
Waaw, Azoura du Ousmane Sonko di yooyu amul sax. Ousmane Sonko, gis nga ñii mu tuumaal ñëpp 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 ñëpp, Sénégalais yi gën a
Azoura du Ousmane Sonko certes, mais seen rapprochement yéen jege, yow mii jege Adji Sarr ak maître Dior Diagne, ak maître Dior Diagne ñu ngi koy cité ci dossier bi laa wax.
Ma ne loolu du ci dara.
Si.
Ousmane Sonko mooy ubbi ak ay nitam, ñooy ubbi ay piste yuñ jaar ba rëcc rek. Ñëpp xam nañ ne Dior yeewu ko yóbbu ko ci salon bi. Sénégal yëpp leer na leen. Leer na ko ne Dior tegtalu ko salon bi, joxu ko carte invitation, carnet adresse Sweet Beauté Dior yoru ko. Sénégalais yëpp xam ne Ousmane Sonko waxul dëgg. Ñum ci tudd ak ñum ci tuumaal, loolu xoolal, Sénégalais xam nañ waxul dëgg.
Mais naka ngeen ñu mën a dugale suñu bopp que ni maître Dior yoonam newu ci, te yéen buñ nee ñoo xam yaay yéen si bopp yéen ñiy jege ñaar Adji Sarr, yéen jokkoo ak maître Dior? Lan mooy seen lien ak maître Dior ak si biir mbir?
Suñu jaxasoog moom jiitu na aji, jiitu na aji, suñu xamanteeg moom jiitu na ko. Du tey, suba la. Bi ko ci Ousmane Sonko tuddee, génn nañ ne Ousmane Sonko waxul dëgg, Dior amul jotam. Moom bind na lettre wax ak Ousmane Sonko. Lettre bi ñun ñëpp liir nañ ko. Setal deram wi ci ne ko boo amee nee nga am, bind naa SMS génne ko, Sénégal yëpp gis ko.
Sortie bu nga xamante sax ñu bëri jàpp nañ jaru ko woon, vu que depuis loolu mu ngi noppi kay.
Jaru ma non, nit ki nag doo choisir heure bu muy génn di tontu. Ñoom sax d'une part xam nga ñu Ousmane Sonko tudd, d'une part dama leen di mere. Man boo defee sax caay-caay tudduma ci, dinaa ci taq rip ba nga xam ne yow woyu woo bandi woo. Tey man su doon tey maa yor yi seen posture yi, Ousmane Sonko tudduma ci, maa dem récupérer xale bi teg ko sama kër, tegal Ousmane Sonko ndënd, xamal ko ne wuyu woo def sax caay-caay ba pare ñëw di ma ko jiiñ, dinaa la wan nan la ak naka la. Du ma la jéem a moytu, du ma jéem a rasu, du ma jéem a sax di lay moytu, parce que moo tax mu yàpp leen. Ousmane Sonko ba yabee joor ay maam yëpp, Mamour Diallo yëpp, ñii ñëpp ñoom ñoo tax mu yàpp leen seen jëmmi bopp, parce que ñoo waroon a taxaw dëggal seen bopp ne ko nag tey nga xam ne def sax caay-caay, ñun ñu tëdd suñ kër di nelaw, nga bëgg ñu cee taqal, dinañ la wan nan la. Jël xale bi ngemb ko, samp ko, jàppale ko, jàpp Ousmane Sonko ñu dugal ko ci kaso bi, mu xam ne caay-caay baaxul, doo defu caay-caay pare di ko jiiñaate. Mais su nekkee di ko moytu, ku ne naan du ma ci wax ak di ko kii, loolu moo dal waa Benn Bokk Yaakaar. Ousmane Sonko taal réew mi, dossier bu jóg nga war a wax, nga naan du ma ci wax, te ñu ngi lay takkal. Ousmane Sonko di leen sosal guddeeg bëccëg, ñoom ñu toog rek. Moo tax lii yëpp am. Il faut ñu waxante dëgg.
Waaw, mooy li ma la wax sànq.
Man su doon man la laa la wax, seen pattaaral gi du ma ci fekk. Sénégalais yëpp xam nañ ne duñ ci dara. Ku waxal sàqulaay temps la di nga xam ne duñ ci dara. Ousmane Sonko bi muy dem di tëju jeeg Adji Sarr, ñoom newuñu fa woon, nekkuñ ci kër ga, dëkkuñu fa. Nañu bàyyi seen caaxaan.
Mais yéen yéenay dëggal quelque part ay propos Ousmane Sonko sans pour autant peut-être bàyyi ci xel. Abou, bu fekkee ne Ousmane Sonko dafay wax tout le temps ne maître Dior dafa am ay lien ak Adji Sarr ba dugal ko ci li nga xamante ni moo di complot bi, yow mii Abou du jege ñaari Adji Sarr bokk ci CODAS, ngeen taxawal kuréel pour jàppale Adji Sarr. Saa yu leen amee problème, jokkoo ak maître Dior pour mu conseiller leen. Loolu lan lay nuróol?
Du saa yuñ amee problème. Man la, sama engagement la ak moom. Du man nga dégg ma ne dinaa ko woo.
Mais boo ne yow.
Waa, da nga ne Man nga dégg ma ne la dinaa da ngaa dégg Da ngaa dégg Adji Sarr ne la dinaa ko woo, wala da ngaa dégg Hélène ne la naa ko woo?
wax Adji Sarr. wax Françoise Hélène, wax ñëpp. Non, dama ni par rapport ak ni ngeen bu ñu sukkandiku ci ni ngeen jege bokk même cause bi ngeen di xeex.
Non, loolu du Du question bi. Man la ak moom. Man maa ne dinaa ko woo. Man la ak moom, wootante bi man la ak moom. Léegi bu mu amante ak keneen ak keneen, loolu moom la engagé.
Bi nga ko woowee, lu mu la xelaloon moom maître?
Jotuma ko sax woo. Bi ma ne ko dinaa ko woo, aji daf ma envoyé audio ne ma noo jaru ko, bu ko ci dugal parce que ñi ngi koy tudd ci affaire yi.
Voilà.
Loolu la ma wax. Kon xam nga kon du ci dara. Bu ñu neexee, bu ñu génnee, mën naa laa jox preuve yi nga déglu ne ma du ci dara, bu ko woo, soxlawul nga ko ci woo. Man dañ koo régler sans ñu woo ko.
Azura boobu ngeen bëggoon ngeen plaintoon, tey ji yoon jàpp ko ci leneen lu bokkut ak seen plainte. Ba ngeen yëgee arrestation am, qu'est-ce que ça vous a fait?
Arrestation bi dafa yéex, day ko yéex a arrêté parce que il faut ñu dugg ci Il faut ñu dugg.
Nag yaa sadik.
Gis nga politique Sénégal, ndaw ñu bari dina leen sànq. Dañ cee dugg duggin woo xam ne te politiciens yi ku leen moytuwul dinañ la dugal. Bu ñuy toog daje café dorom di naan seen ataaye, doo fekke. Su ñuy dem di seetante, doo fekke. Ñoo bokk jotaay. Suñ génnee di jaay affaire guerrier, yow jeune ndaw nga jug nekk seen kanam di wax, di tenir ay propos yoo xam ne ñoom buñ ko tenir du leen ci fekk dara, du leen ci fekk. Ndax ay Alioune Tine ngi fi, ay seen complice lañ, mën nañ leen a négocier, jaar ci suuf waxtaanal leen.
Pourquoi nga jàpp de Alioune Tine Complice la?
Non.
Xam nga yaa ngi
Xaar bon, dinaa agsi ci moom. Léegi ndaw ñooñu nga xam ne matiruñ waaye di ànd ak politiciens yi, ñu leen di orienté di gauche à droite, te waxu ñu leen dara lu leen jariñ, loolu ku dee sa yaay juraat. Yow nga dem jël sa bakkan bi jiital ko di ko tay def comme Azura ne ci tali bi di saaga ay gendarme. Nañ leen nangam taan nday gendarme yi, ñëpp di la dégg. Ay Adji Sarr bu demee procès naa ko rey, di tenir ay propos yoo xam ne dof xamoo, jàngoo, xamoo dara, ñu bàyyi la ngay wax. Ay mbokk ma ko ci bàyyi, lu ko ci fekk na muñ.
Mais vidéo bi ñu ko jàppee, moom si boppam nee na vidéo bi jot na koo supprimer, mais malheureusement nit yi dañ ko jotoon partagé, rawatina sur TikTok.
Kon dafa ragal, dafa def ba pare di raw. Kii du góor. Man de lépp lu ma def.
Mais njuumte du wees, peut-être dafa def ba pare.
Yàgg naa juum de.
Xam ni juum na.
Bi mu taxawee Sunugal 24, bi mu taxawee Sunugal 24 ne damay rey Adji Sarr, dégg ñu ne ñu ngi koy wër, dafa daw dellu Sunugal 24 ne dafa juumoon. Defaat vidéo saaga gendarme yi ne dafa juumoon. Lu tax saagawul yaayam ak baayam ba muy juum? Mënoon na da jaar ci turu yaayam, saaga yaayam, saaga baayam, ndax ne damaa juum, mais defu ko. Suñ ko bàyyiwaatoon ni ëllëg leneen lay def ne damaa juum. Munul continuer, il faut non, munul continuer. Yii moom du jàll parce que ñun ay ndaw lañ ko ñoom. Président Macky Sall dañ ko wóolu, dem ko réew mi, dañuy mën a yoral réew mi, dox suñu diggante wuyu yi, wala ñun ñu fajal ko suñu bopp. Mooy ku ne fajal boppam.
D'accord Abou.
Te bëgguñu ci egg.
Da nga tàmm ci say interview souvent ngay def ay révélation. Dama la dégg nga révélé que ni Ousmane Sonko dafa am, pas Ousmane Sonko mais waa Pastef dañoo am ay vidéo lomotif ci yenn ustaas yi. Moo waral tey yenn ustaas yi tout le temps lu Sonko def rek ñu jëlal ko paar, dëgg ci seen tànk. Loolu nga wax, foo ko teg?
Xam ñoom xam nañ fi ma ko teg. Am na ci ñoo laa li ma koy waxaat fi, am na ci ñoo xam ne ay ustaas, imam, journaliste ak ñoo xam ne ci kër kilifa diine yi lañ nekk. Ñenn ñi Pastef dañoo yor seeni lomotif, ñenn ñi dañ leen a jox xaalis. Suñuy wax ñoom, suñuy wax ñoom ñi comprendre mën nañ leen a kii. Man de part ñenn ñi dama leen di comprendre, moo tax du ma leen sax attaqué parce que dañoo ñàkk fayda, dugg ci luñ warut a dugg ba leen fi fekk fekk leen ci. Mais buñ demee ba ci kanam lépp dina feeñ.
Mais c'est-à-dire boo toogee nag dafa yomb nga toog tout le temps di def ay révélation te duñu gis preuve yi apporté. Yan preuve nga am que ni waa Pastef dañuy def, dañuy chanteloo ñenn ñi, moo waral tey ji lu Ousmane Sonko def ba léegi ñu gis ay imam ak yenn ustaas yi nga xam dañuy nekk plateau télé di leen défendre ak yu ni mel?
Mën naa la ci jox benn.
Waaw.
Sëriñ Assane Mbacke bii ñu mandat de dépôt barki démb.
Waaw.
Pape Ndiaye Walf moo jëlee xale Touba indi ko ba Walfadjri, mu yor doomam. Temps boobu sëñ Assane a ngi PDS. Xale bi ne sëñ Assane ma biiral. Pape Ndiaye def ci révélation yu doy waar. Ba sëñ Assane rallié Pastef lañ supprimer vidéo yooyu yëpp. Internet sax pour nga gisaat vidéo yooyu problème la. Pour nga waraat vidéo yi ba gis ko problème la. Assane léegi ab sëriñ lañ ko ci di ko sukkal, di ko raamal, di ko nuyu. Waa Pastef bi ñu demee Touba gis nga ko. Assane lañ àndal dugg ci jumaa ji di ko nuyu, di ko ziyaare kay raam. Ay bu doon rallié wul Pastef du jege sax Ousmane Sonko, ndax bu boobaa wuyu lay doon. Waaye kon léegi dem na Pastef wàlliw la. Boobu rek laa la ciy jox, yeneen ñi dinañ ci ñëwaat.
Kon da nga bëgg wax ni Assane moom dafa bokk moom it ci chantage bi wala?
Ah, li ma la wax kay lu leer la. Vidéo bi doxal internet pour nga gisaat ko problème la supprimer nañ ko. Te Walfadjri xale bi ñëw ak doomam, loolu kay kenn du wax sax.
Mais mun nañ ko supprimer parce que peut-être après mun nañ vérifier gis ni xale bi lu mu wax amul wala.
Xale bu gàddu, jigéen gàddu doomam ñëw toog ne diw mooy jur, diw moo jur sama doom. Looy supprimer waat ci vidéo yi? Du Assane bii de.
Du Assane bii kay.
Du bii de, borom sikkim bii mandat de dépôt barki démb la. Du bii de. Voilà, xam nga nit doo wax loo xamul. Pastef dafa am lu ma xam ci ñoom loo xam ne àgguñu ci combat boobu sax. Man ak ñoom heure bii dañoo ne ci combat boo xam ne mooy Ousmane Sonko ak République. Mais Pastef li ñuy jëflante gor yi ci biir réew mi boo ko xamoon, xam nga ñun yàlla daf ñu may nañu xaw sot, dañuy dugg fu ne parce que ay journalistes yu raté lañ, dañuy dugg fu ne. Lu journaliste ñemewul gëstu sax en général dañuy dem di ko gëstu.
Lan la ñuy dégg jëflanteeg nit yi loo xamante ni yooyu?
Non, man jox naa la ci benn kii rek, te kii sax bosam moo ci am na ñu ko gën a garaawle, ñoo xam ne bis buñ toogee wax ci Pastef naka sudul noonu, bu subaa nga gis seen taatu neen ci bitti, ngeen baal ma. Kon nga xam ne parti bu dangereux lañ amanteel affaire. Ñi ci xas dugg nag ba ngiroo ñoom rek laa yërëm, ndax mënatuñu reculer.
Mais du ñoom kese ñooy def loolu. Léegi ñii politique ñu bëri dañuy faral di def yu lépp révélation bu ñu xamee ni am nga ay antécédents wala ak yu ni mel, dañ koy utiliser comme arme.
Ñoo ci raw.
C'est ce qui est dommage.
Ñooñu moom ñoo ci raw moom. Ñee moom boo leen contré, boo dee jigéen ñu ne la ngay jaay sa bopp, boo dee góor ñu ne dañ laa fay. Xanaa xamoo Benno Bokk Yaakaar nii ñuy doxalee Pastef du nii. Gis nga Pastef amuñu argument, saaga, xas, wax ju bon. Sama maam daf ma doon wax naan ma am na ci nit ñoo xam ne bu ñu waxee am na noo leen di tontoo, mais am na ñoo xam ne tamit am na noo leen war a tontoo. Pastef ni ñuy ñëwee noonu nga leen koy delloowee, mais sooy taxaw naan moytul bu leen lii def nii, réew mi am na nii, non non.
Parce que loolu la leen wax.
Gis nga Ousmane booy communiquer moom kenn laa gis wala ñaar.
Maam bu la waxee nga weq ko yak mooy
Dafa gis naa ci quelques personnes ñoo xam ne ni ñuy waxee Ousmane Sonko noonu la. Ku ci mel ne Pape Malick, Lat Diop ak Massaly, ni ñuy waxee Ousmane noonu la. Parce que comme moom yëfi délinquant la leen di jëf, yëfi wuyu di leen jaay ne moom bandi la te du bandi, amul fit. Ñu wan ko ne fu jàmm yenn wul bu mu fa fanaan. Il faut gis nga nit ki bu jógee di la napp, di jaay nappaate, xuuxalaate, naan bind naa testament te ma ngay jënd oto belende, da nga koy kii bëggul dee, da nga koy wan ne man nag damaa pare.
Oto blindé bi nag du moom moo ko jënd.
Ma ngi koy jënd.
Oto blindé bi jëndaloo ko tamit, waa mafia kàcc kàcc ñoom ñoo ko Déedéet.
Duñ def lu Ousmane Sonko yëgul. Xaalis baa ngi Pastef tegu, tibb rek génne la.
Fan nga teg loolu? Ñu ngi lancé cagnotte, nga ne xaalis bi.
Cagnotte.
Bu xaalis bi tegoon dinañ lancé.
Kon ñoom réew mi kon Pastef li ñuy wax amul cohérence. Dañ ne lii réew mi amul xaalis, amul dara. Léegi man ñoom mën nañoo dajale ci réew moomu 3 fan ay 300 millions, 400 millions ci réew mu amul dara. Ñoom xam nga réew mi neex na. Sénégal ñoom buñ leen neexul waxuñu dëgg, ñu ngi dund normal di dajale lu leen neex ci réew mi, ci réew mi amul dara.
Mais parce que ñi ko sopp bëgg ko ñoom ñoo nekk dugal instant bi seen wéccet. Démb fii nga toog laa recevoir Ousmane Diagne, mu may wax cagnotte bi nu mu demee. Am ñoo xam seen 100 francs la ñuy dugal, seen 200.
Waxul dëgg de.
Dërëm. Ñi nekk Europe tam di ko dugal seen koppar.
Woo ko mu toog fii, ma toog fii, mu indi argument, mu indi ay preuve am. Waxu dëgg. Balaa ne fii nañ lépp, parce que bu leen neexoon sax 3 fan mën nañ génne 100 millions, parce que li nekk seen ginnaaw la.
Lan moo nekk seen ginnaaw?
Ñoo xam nañ ko. Pastef li nekk seen ginnaaw 100 millions buñ ko bëggee 100 millions buñ ko bëggee dañ koy am sa waxtu.
laa koy laaj.
Te booy yi xiif yi di topp Ousmane Sonko, seen carax yi dañoo mën a cotiser. Nañ waxante dëgg, booy yi nga gis ñuy topp Ousmane Sonko, koo ci mandat de dépôt yaayam ay jooy ay baayam.
Mais Abou, yow yëpp gi nga yëpp ñi nga xamante ñooy kilifa diine yi, yemale woo ko rek ci yi nga xamante ni ñoom nga ni waa Pastef dañu am seen ay vidéo lomotif. Yow kilifa diine yëpp yi nga xamante dañoo wër Ousmane Sonko, chaque jour nga yekk leen ketame.
Man damaa gis kilifa diine, damaa gis kilifa diine gu wër Ousmane Sonko.
Dégg nañ fi Dégg ah si.
Dama ne la ñi ñuy woowee kilifa diine.
MC Niass MC Niass par exemple du kilifa diine.
Subhanallah, MC lu ko def kilifa diine?
Ah, maamam du nitu yàlla ci réew mi.
Doomi diw ak diw Rakkal la.
Jox ko fi cër.
Gis nga, buñ am na ñoo xam ne buñ lay topp.
Ma dégg la Fii nga wax ni MC Niass dóorkat la.
Waa, déglu ma rek. Man
Nga ñëwaat ni MC Niass moom ak ñoom kilifa yi.
Doomi mbër ak wàlliw.
Diplomate ñoom ñëpp ñoo yem.
Doomi mbër ak wàlliw, buñ lay tàllal loxo, sa maqaamam bàyyi moo tax. Mais maqaama ba ngay am ba jiitee mbooloo, yow yaa ko wutal sa bopp. MC lu mu fi wax barki démb, MC woyu la. Ousmane Sonko bu bëggee ma jox ko sama tante mu def ci lu ko neex, kilifa dina wax loolu.
Kan la wax loo? Man dégguma ko moom.
Laa illa yàggul.
Man dégguma.
Del suivre MC. MC dama wax dóorkat la, ndax nekki dóorkat wiisul nga fekk victime ngay dem di wut noo amee ci moom i koppar ak di ko jéem a doxaan. MC man may wax ci moom sax damay mer.
Ku mu doon jéem a
Réew mi MC laa gën a jéppi ci réewum Sénégal moom Ousmane Sonko.
Ku mu doon jéem a doxaan?
Aji.
Xam nga wax nga léegi ni MC nga gën a jépp ci réew mi ak Ousmane, est-ce que du looloo tax li nga wax ni mën na nekk sos?
Sos du ma ko sos. MC du ma ko sosal de, dañoo xamante, dama ko xam parce que dañuy MC dañoo wax maa ngi moom, dama ko xam ba muy génn di wax, maa njëkk a génne MC waxu dëgg. Bokk naa ci njëkk a génne leen kii li muy wax du dëgg, parce que ñu oyofal samay wax. Mais finalement dem nañ ba xam ne dóor da doon dóor. Ousmane Sonko ñi ko wër laa la wax, gisuma ci kilifa diine goo xam ne man diineem doy na ma ba ma jébal ko sama bopp, amut. Te sama doom du ci jébal kenn boppam ci ñooñu ko wër, ndax gisuma ci ku baax.
Ah, mënoo leen gis parce que yow.
Waaw, man maa ko gisul. Xam nga man nag samay bët maa ko moom.
Waaw, naw la woo ko, donc mënoo ko gis. Fu mu ne Fu mu ne ñu nekk kilifa diine yi ko topp ak lu ñu am maqam, yow doo ko gis.
Jikko yi may wan. Penda jiite ma yombul de. Boo may jiite day fekk nga tane ma. Waxuma tane ma sax ci alal, danga may tane ci niveau, gën maa baax tuuti, mën maa jiite. Ousmane Sonko ñi ko wër gënuñu maa baax, gënuñu ma.
Abu, yow ñeseen nga?
Man Baye Fall la.
Baye Fall nga. Tey jii MC Niass la fetee rek mu doon nga xamante mooy surtout Baye Niass ci orma bi, est-ce que waru woon tax tey jii kàddu yoo koy yooyu jëmale ci moom nga xoolaat ko?
Moom moo wormaalul boppam.
Mais tiim tey jii Surtout kilifa. naan ko Dóorkat la.
Wormaalul Baye Niass. Moom wormaalul Baye Niass bi ko jur, wormaalul ñaseen yi, moom wormaalul kenn, ndax ñàkk a wormaal sa baay yamu ci nga naan sama tante laay may ab politicien ku tekkiwul dara. MC li mu wax lu garaaw la. MC bu santutoon Ñas, xanaa xamoon ñaseen yi dañuy dal ci kawam. Baye Niass lañ ko ruusee. Man moo tax MC mënu maa wax ci moom lu bari de, Baye Niass a tax.
Non, yow li nga wax ni yëpp nga ni mën a wax.
Hey, MC billaahi wallaahi bu doon keneen la, bu doon keneen la, dinaa ko wax loo xam dina ko jaral wàccu.
Kon soo waxoon ci MC lu bari toj
Mais Baye Niass moo tax kenn xamul nooy def MC. Bari nañu baree bari Baye Niass lañ ko ruusee, mais xam nga MC li mu def yëfi wuyu la, yëfi bandi la, du yëfi moo tax man ne Ousmane Sonko mi ñi ko dar
yi mu def mooy audio yi nga xamante ni dox na ci diggante.
Acte yi muy def sax même, gis nga MC est-ce que dina def dox ci lu baax? Est-ce que dina ci dox? Xam nga Sénégal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ne woon buñ demee àdduna bu bala ngeen xam mu ngi bëgg a tukki, ñu dem ba ñuy dox nit cër bu moomul, xam leen àddunaa ngi tukki, wala nga dénk nit mu sànk ko. MC dañ ko dénkoon Adji Sarr, mu nar a sànk aji. Kon nga xam du nit ku baax.
Ba ngeen xamee ni du nit ku baax, da ngeen dénk ko aji.
Ñee ko dénk xamuñu ko woon parce que seen kilifa lañ ko, dañ ko jàppe woon comme kilifa.
Booy dénk nit kay da ngay gëstu ci moom.
Xam nga Betteel da nga dana la dal ci nit. Nit da nga ñëw dénk ko sa àdduna, sa àllaaxira, dénk ko, am confiance ci moom, mu coup d'état la.
Tey ji su fekkoon MC waxul lii nii yëpp, deful révélation yi, ndax moom nee na moom nitu dëgg la, day àtte dëgg, donc du gis li nga xam mooy dëgg mu ci teg tànkam. Moo war a mu génnee audio yi parce que moom jàpp na ne Adji Sarr li muy waxal Ousmane Sonko loolee dara amu ci. Tey ji su fekkoon loolu amul, est-ce que tey ji di ngeen toog di waxee nii ci moom?
Li mu wax dara amu ci, da doon sos ak di monter ak di copier di coller. Est-ce que xam nga, pour information, MC audio yi mu génne nii ak yi mu yóbbu tribunal, comme yàlla ak yàlla, billaahi, comme yàlla ak yàlla yii mu ñu présenté nii envers Mollah Morgun, nga xam ne waxi démb, waxi barki démb, waxi barkaati démb lay jël di taqalee ko sofale. La mu yóbbu tribunal lu authentique la, jéem ñemewu cee dindi dara. Mais bi mu ko versé, dañ ko xamal ne ko yow da nga doon def yëfu escroc, da nga fekk victime nga koy manipuler pour am ci moom xaalis.
Kan ma ko wax loolu?
Juge bee ko wax bi mu génnee.
Lan la wax? Juge bi ku baax la, jullit la, nangam nangam ki, parce que mu ngi koy jéem a dóor comme ni mu tàmm dóor yi. Mais MC audio yii da ko ñemee yóbbu tribunal, milliards yi xelam yóbbu ma ñeme na yóbbu tribunal yi. Parce que audio yi, est-ce que dégg nga ci fi mu naan aji dama lay takk amanteeg yow doom tudde ko Baye Niass? Déggoo ko de. Kii man ay waxam bugguma ci sax di tardé wu, parce que vraiment su ma continuer ci moom rek mën naa wax loolu.